Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
La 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 la, eh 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 yeah. Bayu Malikum ma tabaski moom lam la. Yeah yeah, ba cafta këram la lépp di xewe cay locataire am ba. Yeah yeah, ba cafta fu tollu di ko dégg suuralewul dëkkandoo kii kan la. Ba cafta bëgg ren di xar amagul njëgu buum waay. Yeah yeah, ba cafta dafay dem ba jeex nee na xar ci ëtt bi moo koy toogloo waaw. Fi mu toll di toogatul lu ne mu dugg ci kii yéem na ma waay. Bëgg ama tax lu mu gis dàkk ci bañu ci sax bay nan nga yendoo. Bëgg fanaanoo xar moom yoru buum xaratul Yàlla lu mu gis rek ak i moom. Bàyyi Malikum ma tabaski moom lam la. Yeah yeah, ba cafta këram la lépp di xewee ci locataire am ba. Yeah yeah, ba cafta ba cafta.
Waaw, ano mbaɗɗon? Alhamdulillahi. No galle waɗi? Oɓe yimɓe wuro? Alhamdulillahi kay, alhamdulillahi. E no kar bi fu mu toll? Ah, yéen a ngi def préparation. Waaw, léegi nag kar bi nag na ngeen ko yabal fu ngeen ko war a yabal, nga dugal ko fu mu war a dugg. Waaw, nga dugal ko bu baax. Waaw, kar bi na nekk kar yu dëgër, yu ngande, yu dijj. Waaw kay, waaw, parce que kam nga daaw dama jël sama kaalis yëpp ma traversé ko ci kar yi. Waaw, ma def ko ci kar yi. Waaw, léegi nag na ngeen ko jaarale fu baax mu ñëw. Waaw, parce que daaw coronavirus bi moo ñëw, kar yi jarul dara jarul. Waaw, voilà, justement na gaaw. Aca Kumba, na nga def?
Yaa ngi góor.
Alhamdulilah.
Ah, te wér nga, ana gaay yi?
Ah, gars yi tey ñëwun, tey ñëwun. Sama pol bi laa doon woo pour kar yi bakam fan la toll.
Xar.
Waaw, mais nee na ñu ngi def préparation pour dugal kar bi mu ñëw.
Fu tabaski.
Waaw, tabaski, waaw, Guet Ardo la ñuy jóge.
Guet Ardo.
Waaw.
Da ngay jaay xar.
Waaw, yow nag sama location. Bëggoon naa la gis nag yow.
Kile du nijaay Cafta?
Wallaay, noo def?
Faa la gëj gis, noo def?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Baarikàlla.
Na ngeen def ak coono?
Ñu ngi fi rek.
Alhamdulilah.
Baarikàlla.
Gëj na noo gisee di.
Billaay, gëj na noo gisee.
Ah.
Man de nijaay Cafta, sa kër laa doon dem nii le. Faatu jékki daal. Bëgg si yi ngay jaay noonu le. Man xaaral rek ma ne bëre dikk sa kër nga jaay ma si.
Xam nga man, yow sa kaddu boo dut wax mu leer du ma ko mënees dégg ndax daa saalum saalume.
Faa bëggoon si yoole nga da jaay noonu le, parce que sama nijaay fa ndoxum siti ba yàqu, te moom bu mu ne ko fa ngay dem jënd sa xari ba rek, mu ne ma faa da rus. Ma ne xaaral man ma dikk nag jëndal ko.
Ani jaay chef de quartier.
Waaw.
An moo ko dal ndoxum siti?
Fa ndoxum siti ba yàqoo yàqu yàqu, yaram yëpp fa xasan rek.
Ana gën a yàqu ndax xam naa bu dee saa yos yi du tane.
Haa.
Ni mu nekkee ci koñ bi di ma contre lépp lu ma nas mu nocc ko.
Ay nijaay sax bal def loolu le.
Jël sama doom ji xeg ko bët. Yaa rey yow yaa yay naan saa nijaay rokki xolle. Moom mi la takkee ba xolle ngeen mën a ànd yéen ñaar di ngeen xolloolal ci ndoxum siti gi ndax bu dee man rek du tane.
Affaire bu garaaw.
Lala.
Gis nga boo fële Gétt Ardo.
Waaw.
Xam nga fa Gétt Ardo?
Waaw.
Voilà, foofu dañuy dugalante.
Lu di dugalante?
Voilà, maanaam boo yoree baay bu ñaaw.
Waaw.
Boo ko dugalee dan lay jox kar, jox la 5 millions. Yow yoral baay bu ñaaw, na sa baay ñaaw rek nga dugalante. Dañuy dugalante, indil sa baay ñu jox la kar ak 5 millions.
Yow joxe nga sa baay?
Yàgg na, joxe naa ko.
Ah.
Waaw.
Man da sama baay bariwul njariñ sax. Sama baay jaf ko.
Yow daal xoola fekk koo yóbbu.
Maaleykum ba dafa rëccu lu ko baay jaf ko doon nekk papam.
Ah.
Laay maa bon baay. Sama papa mu njariñu àdduna.
Dugalante ko.
Ñaawaay bi baaxul.
Oh.
Paa bi xeeñ na.
Oh.
Xasaw na.
Oh.
Modde na.
Oh.
Paa bi est-ce que buñ koy teg sax gars yi dinañ nangu dugal lu bari.
Yow kon boo demee 10 millions ngay am.
10 millions.
Waaw. Ñaaw na, xasaw.
Loo gën a ñaawal sa baay
Lu mu gën a ñaaw, gën a xeeñ, gën a xasaw, ngay ëpp xaalis.
Paa bi bu dee loolu maa ànd muskila.
Waaw.
Danaa gis paa bi ñu dugal ko.
Yow daal koo la fekk koo dugal rek, boo bëggee xaalis dugal ko.
Sa papa amul bañ de ba loolu du si gée. Amul bañ de bañ.
Ko 15 000.
15 000.
Waaw.
Pour ko poosal ko ndax kase bi yokku.
Non, boo poosee du am de. Déggoo lu mu gën a ñaaw.
Amul toogaay ba mu ko ko.
Defal gaawal.
Maa la ko maa gën a bon baay ci dëkk bi.
Gerte ardo la nag, gerte ardo.
Gerte ardo.
Waaw.
Dafa loo ci xel dégg nga.
Waaw.
Maa la ko moom moo gën a bon baay.
Jeex na.
Maa gën a yées baay.
Jeex na.
Sama baay gën a modde.
Fexeel ba mu dugg rek. Da nga bari ga boo kay da ngay bàyyi jaay.
Jeex na. Ah.
Waaw. Ku la xool xam sa baay.
Damaa sonn si.
Ah.
Garabu ndoxu si ci.
Waaw.
Dafa metti, dama yuuxu ba di ma bëgg a dee.
Yow da ngaa mel ku ndog siti sax yow mii. Ah. Yéen a ci war a njëkk a naan nag. Yaa ak sa baay. Ndogum sikkim ngeen torop.
Comme moom noonu la mel ak yow, man xam nga ne meluma noonu ak yow. Man faa la jël def la ni moom, parce que faa leen fekk ngeen da ànd xaritoo. Ma ne moo tax man ma ñimee dikk ne xaaral ma dikk jënd ci garab gi la pour moom. Fa ngay seet ci man rek dimbale ma jaay ma ci garab bi, boo ko defut du baax. Naan na bu ne bu ne jënd na ko hindi teg fa sampa samp ba da dee te dara sottiwul. Mooy gën a yokk rek. Ma ne xaaral ma dikk nga jaay ko ci yi nga jaay comme que yi nga yow moo da yow baax yi. Fa ngay seet si man rek dimbale ma li laay war a suuri jaay ko.
Appal bi ne xamal naa la, waxoon naa ko du am dara.
Jërëjëf waay nijaay Cafta, kontaan naa de.
Bu du woon yow mii may yërëm.
Kontaan naa, jërëjëf.
Xam naa ni ana dee ci hémorroïde.
Lii moom xam naa ne bu ko naanee coccu lay def.
Waaw. Na ci traitement bi nag juróom la no utiliser benn boobu ànd tànn.
Jërëjëf waay nijaay Cafta.
Fu ma jaar nga jaar fa.
Malick.
Fu ma jaar nga jaar fa.
Kon tey ci ruq bi nga.
Man de ruq bi Malick mu bëgg na ko. Papa ruq yi yoo neex de. Moo ko jot.
Sa baay sa Chef de quartier.
Lamine. Waaw.
Hémorroïde ak koy bëgg a rey ak ndoxum si.
Baay murit bi infecté na.
Infecté jabar ji laa doon jox benn takk noonu. Nee naa ko.
Waroo ko war a jaay nag. Bu doon Malick mu du ko jaay. Danga war a bàyyi mu da picc bu rëy rëy bay dagg ñu tagg bu laaj dagg dem.
Déedéet déedéet.
Waaw. Waaye xaw ni problème bi. Papa santal Yàlla. Waxal alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waxaat alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waxal rabbil alamina.
Ayow la xala dangaa jaay mu jeexu wala nu mu doon.
Papa bés ni ki tey jàppal ni dinañ am lu gën njaay.
Ay wax ni.
Bu ma xool. Papa boo neexee sànni ko. Waaw waaw.
Déet waay.
Maa la ko moo trouvé benn solution boo xamante ne. Bu ñu ko defee doon na mu papa yaay.
Waxal waay.
Ak Yàlla.
Xam nga man ama laa bëgg. Dégg nga wax keroog ba nga juddoo laa xam ne doom ju nar a am jom nga.
Waaw waaw, am naa jom kay.
Laaj.
Dafa benn gétt bu ne fii.
Gerte bi dañuy dugalante papa. Ku dugalante papa dina la jox xar ak ay millions yu bare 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 bare. Man nag woo nañ ma, dem naa fa, waxtaan nañoo Maale Kumba. Maale Kumba nangu na. Papa amal ngor, nangu li ma lay wax. Amoo njariñu àdduna. Papa, sa ñaawaay bi ragal naa ko lool. Papa, sa jaal bi rëy na fa, dama koy ragal. Gëj na lekk yàpp ndax sa jaal bi, ndax sama yaay nangu togg yàpp ndax sa jaal bi mënul lekk yàpp. Yaa ngi dégg? Kon nag papa, daa bëgg nga nangu ngir Yàlla mu dugal la, mën a récupérer millions yi, jàmm na ñooy.
Malick, lii mooy sa nouvelle.
Papa, yow jagoo.
Déglu rek, ama laa déglu, dama ni ndax lii mooy nouvelle bi.
Papa, nouvelle la kay.
Xam nga Dakar?
Dakar.
Xam nga ko?
Dakar.
Fekk ma kër ga.
Munoo dem de. Papa, dama lay dugal.
Ma Malick, bàyyi ma.
Munoo dem.
Malick, bàyyi ma.
Papa Jaf, xam nga lan la.
Réew mi xam nga gis koy dugal baayam.
Dama juum.
Yow tabaskee tax ngay dugal sa baay. Ama di laadum.
Baal ma.
Man laadum laa.
Ah, taba biir, taba biir.
O mais kay. Xoolal, a njëkk a tey, a mujj tey, ay wax, ay waxu dugal baay de. E nga ni man ak ko waxe. Ah, nga ma fekk kër.
Baayu Malick Kumba Tabaski moom lan la. Yeah, yeah, Baay Cafta. Këram la lépp di xewee cay locataire am ba. Yeah, yeah, Baay Cafta. Baay Cafta.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.